Donc li nga xam ne nii moom xew na ci mbirum diffamation ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ba ci li ci xew yëpp, xëy wuyu jeeg mbiru toju vitre ak li nga mbiru jàpp Ousmane Sonko yóbbu ak yu demee noonu. Defe naa bëggoon nañu am sa avis par rapport ak yu mel noonu. Boo toogee en tant que sénégalais, waaye itam koo xamante ne ku bokk ci këru diine yi nga di gis acte yu mel noonu, naka nga koy jàngatee?
Waaw, d'abord dégg naa li nga wax, dégg naa Ousmane li mu wax. Ñun yaakaar naa réew mi, le président Macky Sall gënuñu koo bëgg. Président Ousmane Sonko gënuñu koo bëgg. Parce que nag réew bu yàqule, yow mii di ma laaj ak Ousmane ñi ñëpp ñoo ci am responsabilité. Parce que yaakaar naa ki la toogloo sa kër rek ne la bul génn, wala dara am ci mbedd mi ba munoo génn sa kër rek, yow teg nañ la coono. Parce que bu ñu xoolee Covid jaar na fi, ñun ñëpp ñu tëj ñu, kenn ku ne da ngaa yor sa kër, yor aw naqar woo àndaaleel. Ngir lan? Dafa mel dañ la pine. Te loolu yaakaar naa réew mi tàkk moo ko gën a metti. Sénégal nag, li ma dégg boroom xam-xam yi di wax ne dañu demagut ci dann Afrique gi, parce que réew mi musu fee mus loolu musu fee am. Moo tax xamuñu ko ba di ko fowee guddeeg bëccëg, réew mi dana tàkk, réew mi dana tàkk. Mais yaakaar naa boo demee ci dënn Afrique yi, gis réew yi tàkk, ñoom la ñuy dund, yaakaar naa képp ku bëgg sa réew doo ko ñaan. Waaye Sénégal nag kon damaa bañ ñu jël mbir mi mel ne Ousmane Sonko ak président Macky Sall dañoo gën a bëgg Sénégal yeneen Sénégalais yi. Ñoo ci bokk yam. Xëy na Yàlla kee dafa opté muy politique yi, Yàlla def moom it muy politique. Ñoom ñaar seenu baat jug ci kaw. Mais gëm naa ni man gënuñu maa bëgg Sénégal, gënuñu maa bëgg réew mi. Kon yaakaar naa réew mi kon ku ciy nekk rek jàmm nga war a ñaan. Moom lañ war a jiital ci lépp. Ba ca topp li nga ma wax ne problème mu diffamation. Yaakaar naa day loo xam ne lu doy waar la, ndax nit ki tamit boo jugee tuumaal ko ne luubal na plus de 29 milliards. Xëy na ay nit yàgg nañ koo wax sax mu condamné leen, ñu daan leen ci. Ay nit yàgg nañ ko wax, seen kàddu tollu fenn, moo tax yëngalu ko. Waaye ku mel ne Ousmane Sonko du n'importe qui ci réew mi. Bu yëkkatee discours rek, yaakaar naa discours ba fa muy àgg, benn discours donc mooy àgg foofu, muy discours président Macky Sall. Mais discours am fa muy àgg, discours Mame Mbaye Niang mi mu déformé sax àggu fa. Xëy na loolu naqari Mame Mbaye, mu bëgg a setal deram, parce que nag nit ki boo taxawee devant tout le monde nga ne luubal na 29 milliards, ñu dem biñ la war a woowaat nga ne bu subaa seen caaxaan yi dana jeex, ndax bu subaa bu ma demee dinaa andi profil leer nañ, ñoom seen caaxaan yi nekk moom suba lay jeex, ñu xëy suba yeneen ak yeneen amaat ci. Kon kooku yaakaar naa li ko dal, yow mii su ma jàkkaarloo nag yow ne la yow kat Pa Ousmane mu ngaa jël sama 1 million, looy def ak man? Du yàgg ba nga dóor ma, du yàgg ba nga saaga ma, lenn ngay man dem ak man ci yoon ne kii kat daf maa tuumaal te li ma tuumaal du dëkk. Foog naa ni kooku moom kenn ku nekk am nga ci plein droit, parce que Ousmane Sonko ba mu koy wax, Mame Mbaye néewu ko wax ko. Ñoo toog point de presse mu yëkkati wax loolu. Yaakaar naa ba lii ji ci am di ci am. Ba ca des, man am na loo xam ne du ma ko rafetlu.
Mooy?
Parce que jàpp naa ne tey Ousmane Sonko buy jógee këram di dem tribunal, war nañ ko mën a accompagner sans ñu toj ay veeram wala ñu yëkkati.
Quand même.
Man du may ànd ni nit tamit du tee bu dëgg jotee dama koy wax. Parce que loolu foog naa ne mën na cee ñàkk, parce que image bi rek dafa doy, dafa xaw a doy yaram. Mais nag war nañ ko mën a accompagner, ndax yaakaar naa police moom lu mënul amul.
Rawatina yu corps d'élite yu mel ni GIGN ak
Waaw, ñàkk ñu ko mën.
Waaw, ñàkk nañ ko mën, loolu war nañ ko mën a accompagner ba mu àgg police, même fu mu bëgg a jaar ñu ne ko ok, amul problème, jaaral foofu ñu dem. Bu ñu àggee ñu teg ko, laaj ko ne ko lii ak lii fa nga ko wax, lii ak lii fa nga ko wax. Loolu tamit foog naa ni kii la ci. Waaw.
Daal Pour la première fois sax ma gis koo xamante ni mu ngi bokk ci nguur nangu ni mënoon nañoo ba yegg, bañ a yegg à ce niveau ci ay toj vitre am, yóbbu ko, pamti pamte ko, ba li ci am am ci, ba xëy na mu def jeexital ci wér-gu-yaramam, ba xëy na mu toll ci niveau bi mu ci toll, ba gis nga nii sax ñu bëri ñu ngi ci am njàqare ba tey ci li nga xamante ne moo jëm ci état de santé.
waaw.
Mais tontuwul ci laaj bi ci en réalité Mame Mbaye Niang su bëggoon mbir yi leer, jàppoo ni amoon na weneen yoon, mooy yoon bi mu njëkkoon jël ci biñ ko njëkkee wax naan am nag amul, mu démissionné ne je me mets au service de la justice pour mbir yi leer. Est-ce que jàppoo ni fi ñu ci toll nii tey looloo waroon jar xët-xët gi, mooy ni définitivement ñu xam 29 milliards yi li ci am ak la ci amul? Mais buñ ci yegsee à ce niveau, def ci niñ ci def yëpp, sonn biñ ci sonn yëpp pour rek simplement mbiru diffamation, yaa ma wax, waxoo ma, léegi ñu bàyyi la nga xam te ne moo nekk ci biir di koppar waa réew mi, xamuñu fan la mujj. Est-ce que jàppoon ni foofu la Mame Mbaye Niang war a
Yow moom xam nga leer na la ne rapport amul.
Ah déet, man kay sëriñ bi loolu moom mun ma ko dëggal.
Mais dama lay may ma.
Loolu moom Ah, ayca.
May boo ma dégloo maam. Xam nga Ousmane Sonko tey ay lay yéwén nañ waxante dëkk, ñun ñoo fi nekk di laajante rapport bi, bu ko yoroon ci poosam keroog bu demee tribunal da koy joxe.
Ku nag ku xam Sonko bokk wala nga dégg discours Sonko wala nga xam fitu Sonko. Ñëpp xam nañ ne bu amoon rapport bañ ko wooyee laan ko tay ci taabal ci. Non, mais yow xanaa xamoo Ousmane Sonko. Sonko koo xam ak xadaram ak bëgg a jàpp Macky Sall mbokk bu ko yoroon nii la koy def ci këyit, dem na ko siis rapport a ngi nii, Sénégalais yëpp di gis. Du àgg tribunal sax, point de presse lay def, génn rapport bi. Kon ku ne xam na rapport amul.
Rapport amul te Mame Mbaye Niang ne am na.
Am na, oui.
Amadou Ba ne am na.
Déglu ma, xam nga Xam nga même rapport bi bu amee te kiñ ko taxaw, ki taxaw ne yor naa ko, nangu ko génn, te ñi ma gis ñëpp ñu mas taxaw ne rapport am na, dañ leen a condamné.
Mame Mbaye Niang toog ñu laaj ko si.
Doyen Modou Niang condamné nañ ko, journal L'As condamné na ko, ñoom ñëpp dañ leen a condamné ci rapport bi, ñii ñu fay leen 10 millions ak 6 mois. Kon yaakaar naa tey boo nekkee homme politique, am foo xam ne bëgg nga faa àgg, am na loo xam ne man su ma doon Sonko sax nekk place am du ma tenir discours boobu, parce que man jàpp naa ne loolu war na ko weesu.
Waa déet, waa léegi weesu nañ ko ba tribunal atte lam cee atte ba Mame Mbaye Niang rafetlu ko. Léegi lan moo indiwaat naan deuxième mi-temps bu dee ni yoon visé wul ni nit ki nañ ko xañ 2024, lan moo nekk ci ginnaaw?
Xam nga man Ousmane Sonko su ma sañoon man 2024 day dem élection.
Ah.
Lu tax ma wax la ko, man gëm naa ne tey Macky Sall fi mu bëgg a àgg, Ousmane Sonko mënu ko koo xañ. Waaw, man à personne, yow man nga ko bañ a gëm, mais loolu laa gëm. Parce que nag Macky Sall yàlla dimbalee na ko musta dem ay élection ba perte. Xanaa kay lenn mooy mën a am. Local ñëw bokk ca wala législatif ñëw bokk ca. Waaye yàlla may na ko xarañceeg politique goo xam ne li ko yàlla dénk ci politique ci réew mi dénk ko ci kenn. Parce que nag yaru na, xam na li mu bëgg, xam na ni mu koy wute. Kon nag man gëm naa ne su fekkee ci Macky Sall rek la aju, Ousmane Sonko day dem élection.
Ah oui.
Waaye damaa bañ nit ñi jàpp ne way bu ñu waxee, xoolal tey procès bi la ñu waxoon, bu ñu demee dañuy condamné Sonko, Sénégal yëpp loolu lañ gëm. Koo ci laaj ñi bokk Pastef ak Sénégal lambda yeeg tout le monde dana woon bu ñu demee dañ koy condamné. Parce que justice bi non, condamnation bi may wax mooy bu ñu eggee nañ ko dóor 6 mois wala 3 mois, loolu la Sénégalais yëpp jàppoon. Li ma lay wax ne la tey siis yi ñoo am indépendant, ginaaru kenn nenu leen, ñoo moom seen bopp. La Sénégalais yëpp doon séntu bi ñu eggee tey ñu bari dañu am déception, parce que tey bi mu génnee verdict bi teg ñu bari xalaatuñu woon lii. Kon damaa bëgg ñuy bàyyi justice muy dox yoonam, parce que justice bi ñëpp la fi nekk. Ndax
léegi Mame Mbaye Niang lu waral delluwaat gi nag kon?
Waaw, da nga may déglu, xam nga loolu am na ci plein droit bu ko neexee.
Non, kenn waxul ni amuñ ci droit.
Waaw, moom laa lay wax, mais am na ci plein droit.
wax ji kay mooy lan? Waaw.
Man xam nga nekkuma place am, yow nekkoo place am, kii nekkul place am. Xëy na yow boo nekkoon place am loolu du la ko jaral, mais moom comme moom moo nekk foofu jaral nag ko. Te yoon may nag ko. Ay la yéwén, kon nañ ko bàyyi mu def loolu bu fekkee yoon may nag ko. Ndax justice ba fa nekk nii moo fa nekk bi condamné woon Sonko moo fa nekkaat. Bu Mame Mbaye Niang dugalaate bu eggee bu su gisul lu mu war a condamné Sonko du ko condamné. Bu ca gisee lu mu ko war a condamné mën na ko condamné. Mais damaa bañ bépp Sénégalais boo xam ne yoon may na ko nga ne ko lii doo ko fi defee, loolu man d'accord.
Déet, kenn waxu ko, mais mën nañ ci am ay jàngat yi ñuy am kay. Ñun ñu ngi jël ay présidentielles 10 weer rek ci des.
Xam nga yow avant xam nga avant condamnation yow xam nga Xam nga yow condamnation
Te yow jàpp ngeen ni yéen ragal amu leen lu ngeen di ragalee Ousmane Sonko. Te yéen gis ngeen ni nit ki taxawaayam ak la muy drainer en terme de foule ak ni ñu ànd ak ni ndaw ñi nangoo ànd ak moom, ñu ci ëpp ci ndaw ñi. Loolu est-ce que tamit ku taxawoon nii ay na yëwan bëgg ngeen ku ne bokk ba mu des moom di ngeen ne waaw, parce que yéen li leen arrangé mooy naka ngeen def ba conserver le pouvoir.
Man gëwma loolu, man réew démocratie la ñu.
Waaw, mën nga baal ma sax foofu, discours bi li si am solo mooy wax jooju nga xam ne wax na ko. Mooy su ma sañoon Ousmane Sonko dafay dem ci élection yi. Mu doon kàddu goo xam ne xëy na bu ñu doon génn di laaj askan wi itam liñ ci xalaat bëriwul ñoo xam ne gëm nañu ni le président Macky Sall moom pare na pour bàyyi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu yegg ci élection yi.
Xam nga Ousmane Sonko da nga koy xool ci cas Idriss Seck 2019, ñaata nit ñoo ànd ak moom? Khalifa Sall ànd na ak moom, yeneen leader yu bare bare, ay Malick Gakou, tout le monde ñëpp a topp ci ginnaawam. Te Macky Sall ragalu ko, dafa bàyyi jàkkaarloo ak moom, xeex ak moom ci politique. Macky Sall am na ñoo xam ne tey fii élection dafa jub si, ñoo am ay problème, mais Macky dana la bàyyi leen parce que tey période élection la ñu nekk, ñu ngi koy jub si nii. Boo leen laalee ci lii rek dañ ciy victimisé wu, commencé na wéy élection yi jub si moo tax ñu bëgg ma xañ sama candidat. Idriss Seck doole jooju mu amoon, force boobu mu amoon, ñu bari ànd ak moom, te Macky Sall daw ko. Yaakaar naa ku mënta daw Idriss Seck.
Mais ci diggante bi aussi ah.
Am na différence itam.
Justement.
Ban différence la?
Diggante 2019 bi ngay convoqué ak fi ñu ci toll nii, lu bëri jaar na ci diggante. Parce que tey Moom laa bëgg wax, te baromètre bi mooy ñaari élection yi jàll.
Ak ñaari élection yi fi jàll.
Xam naa di nga ma wax sànq parce que wax nga ko, nee nga local ak législatif ak présidentiel du benn. Ñun ñii di wax yow xam nañ ni du benn. Sénégalais yi seetaan xam nañ du benn. Mais attention, mais attention, ñun gis nañu même bu bokkul moom président Macky Sall, investissement bi muy investiru ci confection liste yi, fu ne muy xool la fay am ak la fay amul, ngay gis muy wax sax moom même ba ci législative yi dafa waxoon ni Interdiction totale. Pas de liste parallèle comme ni mu amoon ci local yi. Kiy wax loolu parce que bëggoon na majorité bu confortable à l'Assemblée nationale.
Bëggoon gagner,
Malgré li mu def yëpp, ñi mu xëcc dugal xaalis bu ci génnee yëpp.
Xam xam nga
Ma daaneel, ma daaneel, ma daaneel.
Ministre de la République.
Des ministres de la République, yóbbu leen ci seen gox goxaat yi, investir leen, joxe xaalis bu dul jeex. Malgré tout ça, li am mooy ballottage fële ci Assemblée nationale. Loolu dañ koy natt aussi, dañ koy bàyyi xel, même bu fekkee ni on sait législatif du présidentiel, local également du présidentiel, parce que rendez-vous la d'un homme avec son peuple, ça on le sait. Mais li fi des te constant mooy ni boo jëlee local, jël législatif, nga xool opposition bi, saa yu ñu demee ñaari élection yëpp bu ñu ci dem, dañ cee gagné ay points, majorité bi wàññi ci ay points. Même boo xoolee ci les grandes villes, symboliquement ni ñu ko gagné, parce que kay xam nga ñoom souvent lan la ñuy wax. Keroog am na ko fi toogoon ne nombre de communes.
Nombre de
Mais da ngay xool nombre de communes, ñaata électorat. Il faut raisonner en termes d'électorat, pas en termes de commune. Parce que da ngay gis commune boo xamante ne mën naa ngand, mais boo xoolee, maanaam ñi fa inscrit sur le fichier électoral, du dara par rapport ak yeneen commune. Nga gis commune boo xamante ne exactement, nga gis commune boo xamante ne xëy na da ngay jàpp ni dayoom yeggul ci wàllu tur ak yooyu, mais nga gis ni électorat bi dafa important.
ak benn
Moo tax il faut raisonner en termes d'électorat. Loolu nag bu fekkee dafay peser sur la balance, da ngay gis ni en réalité opposition bi, nga jël local, jël législatif, ascension bi ñuy am, boo ko comparé ak pouvoir, foofu da cee wàcc. Donc yooyu yëpp ay paramètres la, ay baromètres la yoo xam te war nañ ko mën a téye en attendant nag 2024, parce que moo ñu àtte définitivement.
Léegi waaw.
ñu xam la ci am ak la ci amul.
Léegi da ngay léegi boo paree boo boobu opposition bi ñu lem local, ñoom ñaata ñoo ànd?